Dañu wax ne bu dee dañuy sanctionné Ndiogou Wack Dieng fale ca Géejawaay, Mayoro Faye danañ ko sanctionné fii ci Ndar. Ndax lu waral loolu mooy moom dañu ne dafa woteel Bennoo foofu te ñu joxe woon consigne, parti bi joxe consigne. Fii tamit danoo woteel Bennoo. Waa moom Mayoro dafa wax ak ki yor Bennoo fii ci Ndar ci ñaari poste yoo xam ne dañ ci waxaale ba ñu jox ko poste adjoint maire ak poste commission. Moom Mayoro mu tànn ca ñaari nit ci ñetti conseil yi nu doonoon, daal di fay joxe tur ne ay patron am ci parti bi ñoo ko ne na doxale noonu. Patron yi ci parti bi nag mënta romb ñaar, Ablaye Wade la ak Karim Wade. Ñoom xamuñu sax ñaata conseil lañu am ci Ndar ba ñu naan te dugalal turu diw ak turu diw. Kon loolu lu nu war a lijjanti la. Kan la ko waxal? Ki yor Bennoo. Kon moom bu dee bu ñu sanctionné fee rek, nanu sanctionné fii aussi à Saint-Louis pour que mu logique. Soit loolu lu am la muy ndëng loo xam ni jaaduwul, amul muy waxal nanu kilifa yi parti bi loo xam ne amul. Ba pare nag romb fi conseil yi nga xam ni même bu dee ñett lañu ci conseil municipal bu Saint-Louis, mais lu ñuy xala def ci biir conseil bi war nañ ci wax ak conseil yooyu. Man keroog ci bisu bi ñuy tabb maire bi ci laa yëg ne am na waxaale gu am digg ak Mansour Faye ak Mayoro Faye te informé ci kenn ci parti bi. Loolu lu ñu war a lijjanti la ak lan moo nekk ci suuf. Beneen bi muy coow li ñu dégg ñaari fan yi ci réew mi, jaaxaluñu nag ndax Karim Wade ñaare fu nu ko dégg rek coow li dana bare ndax dafa di koo xam ni dimension moo ni demee. Moom Karim dafa bind ne mi ngi remercier gaynde yi ci qualification bii nga xam ni am nañ ko ci biir match bi woon keroog te ñu footballé ko ci stade donc Ablaye Wade. Sénégalais yëpp rafetlu loolu, mais nag mu ne leen maa ngi leen di xaar Qatar, bu ngeen ñëwee daa ngeen xam ni réew mu rafet la, réew moo xam ni tabax nañ ko, waaye réew la boo xam ni ku ko gis di nga am bëgg-bëgg mel ni moom ndax tabax gañ ko tabax ak nañ ko liggéey. Te Karim Wade am lu bare lu mu ci apporté ndax kenn ku ne xam na ni nekkul Qatar di nelaw. Na mu def Qatar nag namm nanu mu def ko Sénégal. Ba tax mu bindaat ne maa ngi remercier le président de la République Macky Sall ci reconnaissance am ci Ablaye Wade, ndax ku ne xam na ni dafa jël Macky, dafa jël le président Macky dafa jël donc Ablaye Wade tuddee ko stade bi. Ba mu ko defee sax xëy na Karim réagir agul woon officiellement, mi ngi ko soog a def, mais bi mu ko tuddee stade bi ñu football fa suñu match qualification gagné. Te kenn ko xam na ni ku ne xam na ni Égypte ban fay jógee défaite lañ fi, défaite lañu fa def, défaite lañu fa jële. Ñu gagné Égypte nag ñaari yoon ci benn match, door ko 1-0 ba pare dem série dooraat. Kon mu teg si ne reconnaissance boobu mi ngi koy def ginnaaw Macky Sall am na ko, mi ngi koy remercier, waaye nag teewul ba tey seen divergence mi ngi am ba nëgë ni. Kon kooku fa mu taxawoon di xeex ba léegi jógewu fa, bougéwul, xeexkat la, doomu gaynde la. Am nag ñu jaare ci loolu di ci yëkki kàddu yoo xam ni jàpp nañ ni dañu bëgg lëndëmal xelu sénégalais yi, di wax ay yu kenn xamul. Ñun ñuy wax ni Karim am na deux raisons pour bind lim bind. Benn bi mooy Ablaye Wade dafay secrétaire général national bu PDS, ancien président, def lu bari ci réew mi. Karim Meïssa Wade di secrétaire général adjoint du PDS, Ablaye Wade di kilifaam ci parti bi. Sa kilifa nag bu dee am na loo xam ni jagleel nañ ko ko, tuddee nañ ko ko lu day ni stade bi ñu fubal fa gagné, defe naa ne këkk ko tuddee war nga ko delloo njukkal de manière très simple. Loolu la sénégalais xam muy teraanga. Def na ko, mais dafa am leneen xëy na lu dul loolu, parce que Ablaye Wade mooy baayu Karim Meïssa Wade, te bu dul politique du dara. Bu ñu tuddee sa wayjur dara, loolu ñu ko tuddee tey ñu di fa def mbir ma andi ndam, yow da nga am loo yëg sa, da nga am loo yëg ci sa yaram bu dee nit nga. Loolu la yëg ba tax mu daal di Donc remercier le président Macky Sall ci reconnaissance. Koo xam ne nag tu n'es pas un homme d'État, wala amuloo gratitude, wala amuloo reconnaissance, doo jël décision boobu Karim Wade jël. Kon tey suñu xel gën na dal ci moom Karim Wade. Xam nañ ni kii ëllëg réew mi su tàbbee ci loxoom du nekk koo xam ni dafay teg justice vindicative, maanaam ñooñu ñuy samp ci réew ñu nekk président ba pare di xool ana ña leen contrôle, ana seeni contre, ñu jàpp leen di leen tëj ci kaso bi ba nu deewee ci kaso bi. Karim Wade du def loolu, ñun xam nañ loolu. Karim Wade xam na ni du def chasse aux sorcières, maanaam yéen a ma jàppoon, yéen a ma tëjoon, yéen a ma nangamoon, dinaa leen sonnal na ngeen ma sonnale woon. Kàddoom gu ndaw googu rek mu bind wane na ni kii réew mi buñ ko joxee liggéey dong la ci def, jëmale ko kanam dong la ci def. Baaxoon na ñu leeral ko fii en tout cas, puisque nag ñun gisuñu ci Ndar ci ñi nu jiitaloon ba ci élection yi képp ku kenn ku fi taxaw wax. Ñun jël nañu suñu responsabilité avec le président de la fédération, défendre parti bi, waaye aussi défendre ëllëg ki nga xam ne mooy nekk suñu candidat ci élection présidentielle bu 2024 muy Karim Meïssa Wade. Donc loolu la ñu waxoon ni danañ ko leeral ci wolof pour que mu leer, ñu xam ni Saint-Louis position mooy Karim Wade foofu mu waxee foofa la, noonu mu waxee noonu la. Du ñu daaneel nag te waxuñu ci ñi nga ci ab, parce que dañu déparé yaatal gi ak di def appel nit na ñëpp jógaat ndax li xew jéggi na dayo. Mais tey xëy na mënuñu ko woon wax sànq, mais Baraaye fa mu toog def naa ni bëggoon na fekk jataay bii, mais moom dana am jataayu boppam ndax woote na fi woote waat, xel mi yépp mi ngi fi. Et boobu ba léegi toogaguñu physiquement parce que dañ ni il faut que ñëpp jógaat, suñu parti mën a delluwaat fa mu dellu woon. Donc moom bu ko neexoon ni yéen Sakho samay rakk ngeen, maa leen ëpp lii, maa leen ëpp laa, du ngeen di woote ñun ñu see ñëw. Mais dafa am humilité, am tolluwaay boo xam ni may naka tey mu ne yaatal googu sama loxo mi ngi ci biir, maa ngi ci ba déplacer ay nitam, déplacer léppam. Donc kii nga xam ni moom mooy Youssoufa Ndiaye mandargaal loolu, kon defe naa ni tungu ne du teew nuy nataal. Responsable yi fi nekk nag muy goxu mbaaj, Gendar, sanc ba, Kër Ibra Jéey, Tënjigéen, Soor, ñi nga xam ni tamit ñi ngi ànd ak Samba Wade, lim nañ leen fi sànq, ñoom ñëpp seen xel mi ngi ci jataay bi. Def naa ne bu ñu xoolee lii ci télé yi beneen yoon bu ñu wootee kenn ku ci ne sa soxla di nga ko bàyyi te di nga ñëw, ndax yaatal gi moom bis bu yaatoo parti bi delluwaat fa mu nekkoon démb ak bërki démb, incha allah rabbi, defe naa ni dootuñu dox kenn duñu yàpp, dootuñu dox kenn duñu yàpp. Yàpp nañ nu nag ndax six lañu amagum, d'accord, te mooy règle du jeu bi. Mais bu ñu génnee ci législative yi defe naa ni daanu woon ginnaaw siis yi ba leneen ñëw. Loolu daal donc mooy kàddu yu ñu fi bëggoon sànni, di rafetlu jataay bi ak nit ñi seen mobilisation, kenn bougéwul, ñëpp a ngi toog. Bi ñu ko fiy door keroog def naa ni gënoon na néew li, tey Yàlla def na mi ngi gën a yokku, macha allah, te day gën a yokku ndax képp ku ko dégg di nga xam ni yaatal parti bi la ñu wax, élargissement des bases du parti ci tubaab. Journalistes yi aussi ñu leen di gërëm ndax ñoom tey yëpp yi eggale nañu Ndar foo xam ni démb ak bërki démb Ndar yegg foon. Kon communication rek donc moo wóor, moo am doole, ndax ñoom la ñuy wax taskatu xibaar yi bu ñu fi teewee donc dinañ leen jaajëfal par rapport.